بالمصطفى السنديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى سالين خدر، وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى هدى الله.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأمته وخير خديمه وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Sidil Muntaqa, di ko ñaanal wér-gi-yaram ak fan gudd, ba li mu yéene liggéeyal maam Cheikhul Xadim, suñu borom defal ko lu fawqa njortam ba mu àggale ko, an ko ak ñun ak mbooleem xalifa yi nga xam ne nekk nañ ci biir réew mi. Di ànd ak yéen ci seen émission diine bi nga xam ne faral nañ koy ànd ak yéen ci 15 jours yu jot rek. Ñu am ak retard nag, te dara waralu ko lu dul xew-xew yi jamono yi nga xam ne dox na ci diggante bi, waaye di wax rek alhamdulillahi rabbil alamin. Di nuyoo waa groupe Baol Média Production, di ci jiital Alxaaji Fay ak sama naatango Alxaaji Ñing, di leen nuyu, di leen màggal bu baax a baax. Di nuyu tamit mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci émission bi di ko rafetlu, fu waaye mën a nekk rek ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci gëm ab dogal, ndax dafa bokk ci ponki ngëm yi. Fala yatim iman xatta yumina abdu bi qadar xayrihi wa sarrihi. Doomu aadama ngëm yàllam du mën a mat lu dul ne dafa gëm dogal bu neex bi ak bu metti bi. Du mën a mat tamit lu dul ne daf ko boole gëm ñeenti mbir. Ñeenti mbir ya mooy mu xam ne xam-xamu suñu borom peek na loo mën a gis, fa innahu subhanahu bi kulli shay'in alim. Xam na mbir yépp, yi ci sew ak yi ci dijj, yi ci nëbbu ak yi ci feeñ. Fala yaxfa ala Allahi shay'un fi l ardi wala fi samaai. Amru saani mooy nit ki gëm anna Allaha kataba fi lawxil mahfuz maqaadiru kulli shay'in. Mboolem li war a xew rek, suñu borom bind na ko ci lawxul mahfuz njëkk muy bind asamaaw ak suuf lu tolloog 50,000 at. Moo tax Seydina Muusa bi muy waxanteeg Seydina Adama, mel ni ku koy yedd ci ne ko: yow de yaay suñu baay, yow Adama, waaye nag yaa ñu sooyloo, yaa ñu pertloo, yaa tax ñu génnenu ajana. Adama ne ko: yow Muusa, suñu borom moo la tànn, waxante ak yow, jox la tamit téere, kon am nga xam-xam. Waaw, danga may yedd ci loo xam ne suñu borom dogaloon na ko njëkk mu may bind lu tolloog 40 at. Aada Muusa ba dem, amul lenn loo xam ne tegg na ko ca. Suñu borom bi mu bindee alqalam, muy bindukaay, da ko wax bindal. Mu ne ko: yow sama borom, lan laay bind? Mu ne ko: bindal li war a am. Mu bind li war a am fileeg bés pénc. Fa ma kataba al insaan, lépp loo xam ne bind na ko ci doomu aadama, lam yakun yaqti'uhu, loolee du ko ñàkk a jot, faw mu jot ko. Wa ma lam yaktub alayhi, lépp lu mu ko bindalu nag, lam yakun yusibuhu, loolu du ko jot. Te fa mu ko bindoon, maanaam lem nañ kayit wa, te bikk ba nu ko bindee woon tamit maanaam wow na. Moo tax mu dëppoog aaya bi naan: ma asaaba min musibatin fi l ardi wala fi anfusikum illa fi kitaabin min qabli an nabraha inna zalika ala Allahi yasir. Waaye ngir ñu bañ a saalit ci li nga xam ne ni wéy na, ñu bañ a bég bégu puukarew ci li ñu suñu borom subhanahu wa taala jox. Kon war na ci jaam bi Boo xamee ne dogal suñu Borom subhanahu wa taala jaar na ci kawam, mu gërëm li suñu Borom subhanahu wa taala dogal ci kawam, mu jël boppam tamit jébbal suñu Borom subhanahu wa taala, mu xam ne laa budda an yakuna wa yaqa, li suñu Borom dogal ci moom faw mu tàbbi ci kawam. Lakin al faxru kulul faxri, dëgg-dëggi ndam mooy koo xam ni day accepté ndogali Borom bi subhanahu wa taala yi ci ànd ak ngërëm. Wa yaxlam anna al amra min Allah, mu xam ne mbir mi mu ngi jóge ci suñu Borom subhanahu wa taala, tàbbi ci kawam. Ñu ne fa inna man usiba bi musibati, képp koo xam ne teg nañ ko musiba, mu muñ, suñu Borom dana jubbal xolam, dana yaatal tamit dënam, suñu Borom dina doyadil musiba bi ci kawam. Mu xam ne anna Allaha taala kataba fi lawxil mahfuz maqaadiru kulli shay, wa kazalika yaktubu ala al insan ma huwa fi batni ummihi. Suñu Borom subhanahu wa taala bind na li war a dal doomu aadama te boobu mu ngi ci biiru waajuram. Bi nga xam ne ni ko góor ki ak ko jigéen ki jote nañu ba li war a jóge ci ko góor ki jóge ko ci ko góor ki dal ci ko jigéen ki, ba doom war cee soqe ko, gis nga ci diggante bi mu jaar. Waaye bu amee 120 jours, suñu Borom subhanahu wa taala dafay yebbal am malaaka mu ëf ci moom ruux, digal ko tamit mu bind ñeenti baat. Ba muy njëkk a bind mooy day bind warsagu jaam bi, comme bind nañ sa warsag te ganeegoo àdduna. Moo tax warsag moo xam ngay nelaw, moo xam ngay kirti kiri, waaye li suñu Borom bind diñ ci jot, faw diñ ci jot balaa sab àpp a jeex. Ni ki noonu tamit at bi suñu Borom bind na ci yow at yi fi war a dund, moo xam da nga war a am 100 at, wala da nga am 40 at, wala 5 at, wala lu ko gën a néew. Ak say jëf tamit suñu Borom dana ko bind, te boobu du fekk nga gane àdduna. Suñu Borom dana bind tamit yow kuy texe ngay doon wala kuy texee di. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu waxee loolu, dafa giñ ci Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom, mu ne kenn ci yéen dina xel di jëf jëfi waa ajana ba digganteem ak ajana dox loo xamee ni ab siraa rek moo ci des, nga xam ne mooy bara doomu aadama. Fekk jiitu woon na ci dogalu suñu Borom ne kii ci waa sawara la bokk, mu dal di jëf jëfi waa sawara, dem sawara, Yàlla ci Yàlla musal. Ni ki noonu tamit noonu la amee ci koo xam ne suñu Borom bindoon na ne ci ajana la war a tàbbi, muy jëf jëfi waa sawara, di jëf jëfi waa sawara ba digganteem ak sawara des lu dul siraa rek, mu jëf jëfi waa ajana, tàbbi ajana. Kon al iman muy gëm Yàlla, gëm ab dogalam, mooy nga gëm coobare suñu Borom subhanahu wa taala ak kattanam bu mettale gi. Wa anna ma shaa kaana, lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko rek loola am. Wa ma lam yasha lam yakun, lépp lu mu bëggul tamit du am. Kon fa masiatullahi, coobare Yàlla nag, fawqa kulli masiati, moo nekk ci coobare boo mën a gis, mooy nàmmee. Kattanam tamit moo nekk ci mbooleem faw kattan yi. Wa ma tasaa'una illa an yasha Allahu rabbul alamin, wallahu xaalibu ala amrihi walakin aksara naasi la ya'lamun. Problème bi foofu la nekk, mooy ñi ëpp ci ñun xamuñu. Allahu Yàlla xaaliqa kulli shay'in, moo bind lépp loo mën a gis. Wa mudabbiru kulli shay'in, mooy doxal mbir yi tamit. Wa anna ma fi samawati wal ardi min saxiir wala kabirin, amul lenn loo xam ne nekk na ci suuf, mooy xam lu ndaw la wala lu mag la, wala ci kaw asamaan, amul lenn luy yëngatu wala mu dal lu dul ne lool ci coobare suñu Borom subhanahu wa taala lay dox. Kon gëm ab dogal, jaam bi faw mu def ko, ndax boo ko gëmee rek noppale ko. Tes-tes yi yu bari ak ñëg ñi xol yeeg, maanaam feebar yu bari bari bi mu ngi bàyyi ko ci rek ci ñàkk a gëm ab dogal. Moo tax nit ki su gémmee ab dogal rek day noppale ko. Kon loolu lañu indi woon tey ci dogal, di ñaan suñu Borom subhanahu wa taala defal ñu dégg ak topp, gindi nu, dugal ñu fa nga xam ne foofu lañ yaakaar muy ajjana, te teg ñu ci ak njub. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di rafetlu tamit topp gi ngeen di topp Baol Média Production, di ñaanal seen bi suñu Borom subhanahu wa taala jëme ko kaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
يا الله بالمصطفى السنديد يا الله، وبخليلك إبراهيم يا الله، وبكليمك موسى سالين خدر، وبشعيب وإسماعيل يا الله، وبسليمان نوح يونس اليسع وزكريا يحيى هود الله.